Béykat, ingénieur ak ñii di seen i partenaire amoon nañu lël ci ISRA bu Bambey 9 fan jàpp 10 fan ci weeram novembre atam 2021. Ousmane Sy di ab ingénieur, xelam màcc ci wàllam jiwu.
Dajale fi producteur, organisation producteurs yi, dajale fi bépp béykatu semence jiw. Donc ñu dajale leen fii aujourd'hui pour ñu xool ensemble lan mooy problème yi, dégg nga, nan la ñuy defaree jiwu dugub ak yan règle ak yan nan lañ ko war a jaaree ba mu joxe meilleur rendement. Parce que comme ni ñu ko waxee tout à l'heure, jiwu dafa am maanaa ci production, te xam nañ ne actuellement lu yokk production rek la ñu bëgg, parce que Sénégal dafa bëgg bay lu doy nit ñi pour que nit ñi mën di li ñuy béy ñu di ci dund.
Waa Syngenta, Ablaye Diop di yor seen kàddu, moom daal nee na ndaje ma lañ ca namoon am nañ ko, ndax béykat yi ak ñi di ingénieurs yi am nañu fu ñu déggoo ba am ay jiw yoo xam ne yu mucc ayib lay doon.
Bu lu weesoo loolu aussi, donc ñu fi ñëw mooy acteurs yi bëgg nañ aussi xam bay variété yu bees yooyu noonu, naka lañ koy mën a jëfandikoo, naka lañ koy bayee, bu ñuy def semence aussi naka lañ koy defee. Donc moo tax tey ñu def atelier boo xamante ne nii day boole képp koo xamante ni da ngay yëngu ci wàllum dugub. Moo tax tey waa Kolda ñoo ngi fii, waa Kaolack, ci yeneen zone Sénégal yu bëri, donc war a ànd ak waa ISRA pour mën a bu ñu amee ay laaj, pour mën a gën a yokk seen xam-xam ci wàllum bay dugub, ci wàllum aussi utiliser ay wirgo yoo xamante ne nii mooy tey yu bees yoo xamante ni ISRA donc dakaa nekk di développé.
Producteurs yi nag di ci am mbégte moo xam ne mu yaatu la, ndaxte lile dina tax buñ ci jógee ñu am ay jiw yu méngoog jamono.
Jàngat bi rafetlu ko lool, parce que lii képp nga xam ne yaa ngi yëngatu ci wàllu agriculture, sa xel war na ci dem, maanaam wàllu mbéy, ma fisal ko ci wolof carrément, sa xel war na ci dem nga rafetlu ko, parce que tey fii nii fi la Sénégal di meññilee garabu jiw, lu ñuy tuddee jiw lépp fii lañ koy meññilooyee. Kon ku ñu woo ci lu mel nii, kontaan nga ne incha Allahu tabaraka wa taala dëkk bi day dem kanam, parce que liñ daan wéetoo la ci ay diggante boroomi xam-xam. Léegi suñ demee ba ñun producteurs yi ñu ñuy woo di ñu convoqué ci lu mel nii, ñu koy teewee jotaay yi, rafetlu nañ ne dana mën a am solo, dana am natiija, maanaam dana jur lu baax daal.
Mu nekkoon ab lool boo xam ne ñii di béykat yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di ingénieurs yi jóge woon nañ fépp fi Sénégal ngir daje xool naka la ñuy def bu am jiw yoo xam ne yu méngoog jamono la. Lël bi amoon ci ISRA bu Bambey, Malick ñi ngir Bambey 24.